Mbokki amateurs yi, mbokki Jaxaaw, fans club Boucar Ndour bu Lutte TV ñoo ne le samedi 21 mai 2022, sele ba yoonu lamb ci Jaxaaw Sin lay doon. Maanaam amateur yépp a fas yéene daje ci Jaxaaw Sin, àndandoog fans club ba, ñu amal leen grand gala de lutte, di lutte traditionnelle, mise ba di 1 million de francs CFA. Ñu ne bi la bés nag dañu ko jagleel seen soppe, seen xarit, muy Badara Ndiaye, maire de Thiaré Dialgui, nekk régisseur des bourses. Ñu jagleel ko bés bi, fas yéene koo sargal ndax taxawaayam ci réew mi, ndax njàmbaaram, ndax ñépp nattable wuñ ne monsieur Badara Ndiaye liggéeykat bu kenn dul werante la. Ñu ne nag bu ñu yàggee ca bés ba, animation ba dañu koo dénk Mbayang Lum, mu nar a feggoog Momo Ngom, nga xam ne ñaar yi fu ñu làng amateur yi kontaan, fu ñu làng mbër yi kontaan, waaye fu ñu làng événement boobu du géey. Ñu ne nag dañ cee fas yéene décorer ancien gloire boo xam ne lu ne def na ko ci làmb, ñu gën koo xam ci Tombe Sène. Kon bés baa ngoog, le 21 mai 2022, ñu ànd ak fans club Boucar Ndour bu Lutte TV, wàcc ci Jaxaaw, wàcc ak mbër ya, def foofu lu amul fenn.
Ka borom Yoff l'international, ñoo ngi koy bëggee di ko ziar, di leen wax ne ñoo ngi fii ci stade Ely Manel Fall bu Diourbel. Ñu ngi fii ci stade Ely Manel Fall bu Diourbel ak Lutte TV. Xam nga ne dara du yomb, incha Allahu rabi. Ay ca Doudou Sané, Doudou Sané moo féetee càmmoñ. Doudou Sané, Doudou Sané fàq na ko, dara xewagul, fàqaat na ko mu rëpp. Eh, Doudou Sané daan na ko de. Moom mooy Khadafi bu Diofior, la force herculéenne de Doudou Sané qui est en train de faire ravage. Doudou Sané, boo seetoo, amagul défaite, amagul nul. Moom moo gagné ki nga xamante ni rek moo di poids lourd Sédhiou bi. Kooku mooy Doudou Sané. Waaw, di leen wax rek ne compétition yi démarré na. Doudou Sané mu ngi yëngal de, borom Diofior. Di ko ziar, mu ngi as fayet la wax de. Bouba Ndong depuis Afrique du Sud, Pape Sarr, muchas gracias mi hermano, maa ngi koy bëggee di ko ziar bu baax a baax. Waa kër Sayer ñoo ngi leen di bëggee di la ziar. Alioune Sarr, maa ngi koy bëggee di ko ziar bu baax a baax. Ay ca noonu lay demee. Alioune Sarr borom Brésil, Alioune Sarr borom ngoy, Alioune Sylla suma waaji. Ay ca arbitre sifflé na combat ba de, diggante Pape Maron, diggante Pape Maron la ak Radiakhé de. Pape Maron ñu naan ko sàkku xam-xam, moo féete ndeyjoor, moo tënd bopp bi, moo dëkk Joyin, moom la ak Radiakhé. Wala nga ne Mamadou Lamine Diop moo dëkk Kër Fodé, wala nga ne moo dëkk Gandiaye. Su ma ne Gandiaye, sama xel day dem si Baye Fall borom Gandiaye, doom yaay Alfali. Ay ca noonu la demee. Radiakhé moo féete ndeyjoor. Ay ca avertissement, avertissement pour Pape Maron la de, daa mel ne. Ay ca mbër yaa nga ca de, gaa yaa nga ca. Radiakhé ak Pape Maron. Waaye Boy Faye dafa mel ni daan na de. Boy Faye daan na de. Ay ca Boy Faye daan na de. Caméra bi, caméra bi dina ko soral géew bi.
Sambou Ziguinchor, Moussa Diop Dakar en place. Mbaye Jacques Sambou Ziguinchor, Moussa Diop Dakar en place. Plateau A. Mbaye Jacques Sambou Ziguinchor, Moussa Diop Dakar en place. Amadou Abdoulaye Ndiaye Thiès se prépare, Souleymane Camara Louga. Mbaye Jacques Sambou Ziguinchor, ceinture rouge. Moussa Diop Dakar, ceinture.
Ay ca Radiakhé, Pape Maron, Serif at Xaana Fall suma waaji, maa ngi koy bëgg di ko ziar. Gora Ndiaye, Ñoo ngi koy bëggee de. Ousmane Ndiaye tamit ñoo ngi koy bëggee, mu ngi ci ligne bi. Cédric Marceline Ndour ñoo ngi koy bëggee di ko ziar bu baax. Radiakhé la ak Pape Maroon. Pape Maroon ceinture rouge, Radiakhé ceinture bleue. Radiakhé am na avertissement de ñoom ñaar. Aca, arbitre sifflé waat na, arbitre Wenceslas Ndione.
Dakar, ceinture bleue, Mbaye Jacques Sambou, Ziguinchor, ceinture rouge.
Ayca, ñaari mbër ñu nga ca de. Pape Maroon daw na jël ko, Radiakhé bañ na de. Radiakhé am na tànk Pape Maroon de. Radiakhé plaqué, da koy daan de, daan na ko. Radiakhé daan na ko de. Daaw moom moo finalu moom ak ordinateur catégorie 100 kilos. Ren mu ngi ci course bi moom Radiakhé, wala nga ne Lamine Diop, di nuyu frère am rek ambulance. Ablaye Ndiaye mu ngi fi de, gars yi yëpp a ngi fi. Ayca, Serigne Ndiaye a ngi noonu di waaj a sëgg de.
Pape Ndiaye, Dibakor Sagne, yéen a ngi xaar. Deuxième combat bu boobu combat jeexee, Amadou Kadiaye.
Serigne Ndiaye la.
Ceinture rouge.
Numéro 2.
Modou Gueye Matam, ceinture bleue.
Ñii naan ko Coriace.
Troisième combat, Gora Niang.
Ayca, ña nga ca, arbitre sifflé na de. Serigne Ndiaye numéro 2, Coriace Dakar.
Quatrième combat.
Catégorie plus de 100. Waaw, kii moom, kii mu dajal ni moom, vraiment différence de poids bi dafa ëpp.
Boubacar Sylla, Kolda.
Différence de poids bi dafa ëpp de. Différence bi dafa, poids bi dafa ëpp de. Eh, Serigne Ndiaye ak sawaay faqat moom, waaye dara xewagul. Serigne Ndiaye ak sawaay dara, oh, dara xewagul de. Ña nga ca ba léegi. Serigne Ndiaye.
Pape Ndiaye et
Avertissement pour sortie délibérée.
Pape Bokor Sagne, plateau B.
Avertissement pour sortie délibérée. Serigne Ndiaye ñu nga ca ba léegi de. Plaqué, dina ko daan de. Waaw, daan na ko. Doole doxul jàmm. Doole doxul jàmm, jaay na ko doole. Ne ko maa la mën, daan ko.
Abdoulaye Ndiaye, En place. Souleymane Camara, Louga, Amadou Abdoulaye Ndiaye. Amadou Abdoulaye Ndiaye, Souleymane Camara. Ci biir géew bi.
Ñi naan ko Ablaye Ndiaye, Fils de Robert, di représenté Thiès, dëkk Joal, moom tamit war a def catégorie plus de 120 kilos.
Se prépare. Après le combat.
Ñoom ñooy waaj a sëgg noonu.
Sédhiou.
Di leen fàttali ne ñu ngi si titre, ñu ngi si compétition yi à titre wala à catégorie rek, titre individuel ni ñu ko mën a waxee rek.
Troisième combat, Gora Niang, Dakar, ceinture rouge, Mohamed Ndiaye, Fatick, ceinture bleue.
Ablaye Ndiaye.
Quatrième.
Sidi Diop ñoo ngi koy bëggee di ko ziar bu baax.
Diourbel, ceinture rouge, Baboucar Sylla, Kolda, ceinture bleue. Voilà.
Koy bëggee di ko ziar. Modou Yacine Lo ñoo ngi koy bëggee di ko ziar bu baax a baax a baax. Malick Kane Kanji, Serif Fall, sama waa ji, yàlla na sa jàmm yàgg. Gora Ndiaye, Ousmane Ngom. Aïcha, noonu la demee, ñoo ngi ci de. Abdoulaye Diop, Pape Sarr, Pape Sarr non suma boy la, borom jaxaaw, moo ngi fi, mu ngi sama ginnaaw toog, kooku suma poulain la. Aïcha, arbitre sifflé na de. Souleymane Camara wala nga ne Baye Peul numéro 2, moom la de, moom la ak Ablaye Ndiaye ña nga ca. Ablaye Ndiaye moo féete ndeyjoor. Bas Bey ñoo ngi koy bëggee di ko ziar bu baax a baax. Ay ca, Ablaye Ndiaye, Souleymane Camara. Ay ca, Souleymane Camara. Eh, Ablaye Ndiaye plaqué ne ko, daan na ko de. Ablaye Ndiaye daan na ko de. Ablaye Ndiaye daan na ko de. C'est doole doxul jàmm de. Internet Lutte TV. Aca waaw, Dib Kor Sañ, ñu naan ko Dib Boyar, dafa mel ni moom la ak Papa Ndiaye Soox Soox, jarbaatu chef Badiane la depuis police parcelle. Maa ngi koy bëgg di ko ziar, chef Badiane moo Ndiaye police parcelle, borom jaajax, maa ngi koy bëgg moom tamit di ko ziar. Chef Paul borom Ndior, Borom police 15 unité 15, dama la mën a fàtte. Chef Paul, yàlla na sa jàmm yàgg. Acca, noonu la demee de. Waaye commandant golf, suma waa ji, nee naa la yàlla na sa jàmm yàgg. Ayca, ñoo ngi si de. Papa Ndiaye, ñi naan ko Sox Sox, ñi naan ko Jini Sara, moo leen woon ginnaaw. Moom la ak Dib Kor Sañ, ñu naan ko Dib Boyar, di représenté Thiès. Catégorie 86 kilos la nag, suma juum. Ayca, noonu la demee. Ayca, maam les suma waa ji moo may toppatoo, moo may gate, di ko ñaan yàlla sa jàmm yàgg. Waaye Moussa Dioum, yàlla na ko yàlla yërëm te xare ko àjjana, yàlla na yàlla yeesal yërmande si kawam, jégal ko ay bakkaram. Ayca, Dibkor Boyar moom la de. Cek cek, ñoo ngi koy bëgg di ko ziar. Malick Ndiaye Colobane, maa ngi lay bëgg di bëgg waa Colobane yëpp. Malick Kan Kanji. Ayca, Pape Maroon Sokh Sokh, wala ma ne Sokh Sokh Dibkor Boyar. Ñaari mbër yi ñu ngi ca de, dara xewagul de. Di nuyu suma frère Ismaïla Sène, borom Fambaara, borom Njebel, borom Mbino Mbañ Diop, borom Kër Ndiaye Lo, borom Kër Mbasar, borom Mouvement démocratique pour le développement de Ndiébel. Grand is, maa ngi lay nuyu di la ziar, di la naan yàlla sa jàmm yàgg. Ay ca, kookoy fils de Battling, wala nga ne Moustapha. Ay ca, daa mel ni arbitre mu ngi waaj a sifflé waat de. Diggante Pape Maroon de Pape Ndiaye Sokh Sokh, dama juum. Diggante Sokh Sokh di Boyar. Ay ca, Pape Ndiaye Sokh Sokh di Boyar. Di Boyar doon représenté Thiès. Mohamed, bu ñu mënee am ñaari plateau yi, Mohamed, bu ñu mënee am ñaari plateau yi. Bu ñu mënee am ñaari plateau yi. Ay ca, Moustapha nga koy génne de, di ko jaay doole de. Eh, sa waay, di nga am ñaari avertissement de. Saint-Louis lay représenté, plus de 100 kilos. Ay ca, waaw, dañ lay disqualifié. Moustapha day mujjee jàll. Moustapha day jàll de. Chérif Fall, ñoo ngi koy bëgg di ko ziar, Chérif Fall.
Quart de finale 66 kilos. Quart de finale 66 kilos, plateau A. Ñu jox leen combat yi, ñu préparé lutteurs yi. Premier combat, Pape Ngom Matam, Mbar Diouf Kaffrine. Pape Ngom ceinture rouge, Matam, Mbar Diouf, Kaffrine, ceinture bleue.
Ayca, noonu la demee.
Plateau A, quart de finale 66 kilos.
Ayca, dafa mel ni quart de finale moo des de si 86 kilos yi.
Cheikh
Quart de finale la ñuy waajal.
Fatick, ceinture rouge.
Catégorie 86 kilos.
Mbaye Gueye, Louga, ceinture bleue. Troisième.
Ousmane Ngom, waaw, Firi Bébé Diène.
Noah Magnan, Tambacounda, ceinture rouge. Adama Thior, Kaolack, ceinture bleue. Quatrième et dernière rencontre, Serigne Anne, Thiès, ceinture rouge. Babacar Sène, Diourbel, ceinture bleue. Ma waxaat ko ci diggante.
Oh, Sokh Sokh daan na ko de. Mbaru Sëf Badiane ba daan na de, daan na Dib Kor Boyar. Sokh Sokh, ñu naan ko Pape Ndiaye, ñii naan ko Jini Sara.
Mbokki amateurs yi, mbokki jaxaaw, fans club Boucar Ndour bu Lutte TV ñoo ne le samedi 21 mai 2022, sele ba yoonu lamb ci jaxaaw sin lay doon. Maanaam amateur yépp a fas yéene daje ci jaxaaw sin, àndandoog fans club ba, ñu amal leen grand gala de lutte, di lutte traditionnelle, mise ba di 1 million de francs CFA. Ñu ne bi la bés nag dañu ko jagleel seen soppe, seen xarit, muy Badara Ndiaye, maire de Thiaré Dialgui, nekk régisseur des bourses. Ñu jagleel ko bés bi, fas yéene koo sargal ndax taxawaayam ci réew mi, ndax njàmbaaram, ndax ñépp nattable wuñ ne monsieur Badara Ndiaye liggéeykat bu kenn dul werante la. Ñu ne nag bu ñu yàggee ca bés ba, animation ba dañu koo dénk Mbayang Lum, mu nar a feggoog Momo Ngom. Nga xam ne ñaar yi fu ñu làng amateur yi kontaan, fu ñu làng mbër yi kontaan, waaye fu ñu làng événement boobu du géey. Ñu ne nag dañ cee fas yéene décorer ancien gloire boo xam ne lu ne def na ko ci làmb, ñu gën koo xam ci Tombe Sène. Kon bés baa ngoog, le 21 mai 2022, ñu ànd ak fans club Boucar Ndour bu Lutte TV, wàcc ci jaxaw, wàcc ak mbër ya, def foofu lu amul fenn.